طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلة.
Ñëpp nañ ko ñaanal xare ko àjjana. Bu pare, borom këram li nga xamante ni moom la ko Yàlla xañ, mu dencal ko lu ko gën, te xam naa ne dencal na ko lu ko gën, parce que àdduna bi yëpp, xam nga, li dal Bougane naqari na leen. Loolu mooy, xam nga, yitte yi nga xamante ni moom laa seq ak moom.
Benn témoignage lañ def ci soxna si. Muy baax, yaru, dal.
Waaw, mais xam nga, loo gis adresse la. Bu ñu nee kuy sa papa, ñu ne Thione Seck, kuy sa yaay, ñu ne Jaaga, kuy sa rakk, ñu ne Waly Seck. Adresse bi mat na. Loolu mooy adresse bi. Adresse, xam nga, dafa am buntu kër yoo xam ne ku leen romb daw, mais am buntu kër yoo xam ne ku romb da ngay bëgg a dugg. Loolu mooy kër Thione. Xam nga, Waly gis nañ taxawaayam ci Sénégal, Bougane gis nañ taxawaayam, yaayam gis nañ ni mu mel ci Seydina Mohamed. Xam nga, ku xam Kiné Diouf rek, xam nga, buñ ne yonent Yàlla Mohamed, da nga naan, xam nga, soxna Kiné Diouf. Moo tax, xam nga, day am yoo xamante ni day topp deret. Loolu moo nekkoon ci moom, yoo xamante ni yow sa jëkkër li ko wër yëpp àdduna la, mais bis bi anniversaire am ñëwee, da ngaa dajale ay nitam ba pare woo ay jàngkati Seydina Mohamed ne leen damaa bëgg a surprise sama borom kër. Voilà, moo tax nañ ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, merci.
Maître Moussa Diop moom nekk kenn itam ci Bougane, tabaarakallaahu, le ministre baax lool, yarul lool, Serigne Mbacke Ndiaye moom itam yiw lool, mu ngi ci jotaay, tabaarakallaahu.
Bougane Gueye Dany, tiis la boo xam ni jafe na lool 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 pour ñu yenu ko, ndax it moom Momy Seck, benn kàddu rek ngay dégg ñëpp di ko seedeel, moo dina ku baax la woon. Waaye nag li waykat bi waxoon rek, bu doon ni valable na àdduna pour kenn dund te doo dee, yonante Yàlla Muhammad la koy Yàlla di njëkk a defaral. Donc law kaanati dunya taduumu la kaana rasulullahi xaalidan fiha. Bu doon ni rek am na ko valable ni dee du la dal, ci yonante Yàlla Muhammad lay jiitoo. Donc kon mbokk yi, diis na. Ñun presse bi, lu tax nag suñu présence benn ci man dafa am lu bare bari loo xam ni jot nañ ko dund ak Bougane Gueye Dany. Man ñoo bokk ci ñi nga xamee ni am na loo xam ne dund naa ko ak moom. Ba tax na kon tiis bi bu weesoo Momy Seck, ñu bare bari tamit ñu ngi ci xalaat ki nga xam ne mooy Bougane Gueye. Am na benn sëram bu may wax léegi ni ma démb ba léegi amul sax courage pour sangu. Démb ba léegi benn sëram mu koy wax léegi orienté, nee na ma bi mu xëyee tamit daanaka démb ba léegi kénkali ba rek lañ ko jox pour mu naan ko, waaye mujjeewu ko naan ndax heure bu gisee xale yi rek dafay tuur xéewal. Mu nekk loo xam ne rek lu métti la. Loolu aussi dafay wane rek considération bi nga xam ne ni Bougane amoon na ko ci ki nga xam ne ni mooy soxna Momy Seck. Donc kon li ñu man rek mooy di ko jaale bu baax a baax. Ñun presse bi, ki génn àdduna kenn la ci ñun, waaye borom këram tamit kenn la ci ñun. Moo tax ñu ngi koy jaale famem, di ko jaale Wally Seck, di ko jaale rek képp koo xam ne jege ñaale nga ci Momy Seck, jege ñaale nga ci Bougane Gueye Dany tamit. Mbokk yi, lii daal moo fi amagum jamono ji fii ci kër cité kër góor gi, kër Bougane Gueye Dany.
Ku nekk ci réew mi te amoo ñoom de très bonnes relations. Ñu ngi gisante de temps en temps, di waxtaan de temps en temps. Il y a même pas 10 jours, on s'est parlé, mi ngi woon Koumpentoum. Voilà, donc pour vous dire rek, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, te Sénégal moom faut que ñuy diisoo sur beaucoup de choses. Voilà, c'est un frère, comme ni ma ko waxee rek, ku baax la. Yàlla def tey lu ko dal métti ñëpp, métti Sénégal yëpp. Ñu ñëw nag jaale ko, ànd ak madame. Voilà, c'est ça.
Alors wax nga ni dund nga ko ci lu yàggul dara. Ban moment lay gën a métti sa soxna dem bàyyi la ak tamit vraiment, comme li dal monsieur Guèye Bougane, nga xam ne njaboot bu ndaw la ko bàyyee?
C'est pas sur le coup, hein, c'est quand tu boo isolé woo ba seul nga koy doog a xam.
Bu ñëpp demee.
Dem ñëpp ba demee ba nga xool xale yi nga doog a xam.
Ci lay gën a métti.
Voilà. Day gën a métti, mais bon.
Lépp loo xam ne rek ci doomu aadama lay dal nag. Voilà, Yàlla moom bu soxla, bu décider, kenn du ko discuter. Boo ko discuter rek, tu remets en cause ta foi. Voilà, donc ñu ñaan Yàlla daal, Yàlla may ko muñ. Voilà, muñ buñ ko dépassé.
Alors pour jeexal, ban message ngay jàllale ci homme politique yi nga xam ne ñu bari dañ jàpp ni divergence am na, ñu bari jàpp ni tamit xëy na lu divergence am yu mel nii bu amee, da ngay gis ni kenn ku nekk dafay fàtte sa casquette politique, ñëw teewal askanu Sénégal? Lan ngay jàllale ci message?
Non, parce que Sénégal benn bopp la rek. Voilà, ay affaire de divergence, ça c'est de ce monde, mais lii dépassé na affaire monde. Voilà, donc de toute façon, ce qui est important mooy que ñun ñëpp ay frères la ñu. Su ma nee le mot frère rek, mooy am na ay sœurs, dafa am lu ñu bokk loo xam ne moo dépassé suñu intérêt bopp quoi. Te lépp loo xam ne ñu ngi koy xëccoo aussi, na fekk rek na mooy njëriñu ñëpp. Voilà, xëccoo pour loo xam ne da lay jig yow kenn, man bu ma ko Yàlla may. Bu fekkee li may xëcc, li may wut ci sama intérêt bopp rek la yem, bu ma ko Yàlla may. Voilà, donc ci loolu laay terminer daal. Xam ne tey bés bu triste la. Depuis démb ba ma yëgee nouvelle bi, woo naa ko, jotuma ko parce qu'il est débordé. Tey j'ai pris madame, ñëw ñu jaale ko, jaale toute la famille. C'est ça aussi, di jaale Sénégal yëpp nag. Voilà, merci beaucoup, jërëjëf. Merci.
Madame.
Donc
وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم، واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات، وكفر بتلاوته عنا السيئات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الأرحام، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة.
طبيبي.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
أتاك
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.